Président Macky Sall, gannaaw bi ñu doon inauguré benn état major bu gendarmerie, benn ci dalluwaayu gendarmerie daal, Assane yëkkati na fa ay kàddu. Mi ngi noonu, moom ak général Moussa Fall. Sant na ko, gërëm ko, wax engagement yi nga xam ni am na ko, ni soldat dëgg la, mi ngi exécuté ak di jëfe mbooleem dogal wala ndigal loo xam dafa jóge ci état. En tout cas daal am na cant ngërëm yu mu ko def. Léegi nag ci beneen boor am ñu ni ki koy sant ab président de la république la, mais moom ci ñi mu bokkal li muy def am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy ŋàññ ba am yeneen wax yu ñu koy wax. Mais maay daal suñu njiitu réew sant na ko, gërëm na ko.
Waaw, xanaa am si mbégte, contentement rek, ndax it bu fekkee ne kilifa dafa am liggéey boo xamante ne la koo jox, ne liggéey bii kat maa la ko dénk, waaye si biir dénk gi sam njàng la, waaye si biir loola na nga xam ne aw askan lañ la dénk. Président sant ko ci ni ko defal ma ci lii, mu defee ko na ko sëriñ, na ko président bi waxee. Waxuma ni nga njàng mi de, mais ni ko président bi waxee.
Waaw.
Président bi war naa mën a taxaw sant ko, gërëm ko, ni ko li ma la santoon, ni ma la ko sante woon, noonu nga ko defee. Sant ko, gërëm ko, loolu moom ñun ñëpp dañ koy rafetlu. Waaw.
Maanaam mi ngi exécuté ay ndigalu état daal.
Non, comme ça président Macky Sall bu ko santee dara, ni ko defal ma lii, mu defee ko ni ko président Macky Sall bëggee. Président Macky Sall bu jàkkaarloo moom war na ko mën a sant, gërëm ko, xamal ko ne ko li ma la santoon de, ni ma ko bëggee woon noonu nga ko defee. Sant ko, gërëm ko, loolu moom lu rafet na.
D'accord.
Te ànd nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
D'accord.
Bu dee beneen côté bi nga ni dañ ko lan ñi mu doon liggéeyandoon.
Am na ñoo xam ni bind nañ ay livre ci moom, wane ni wax ci ay wax yu doy waar yoo xam daal wane ni daal wax ci beneen boor bu bokkul ak bi président Sall di wax.
Beneen boor ba lu ñu sa wax noonu.
Te xam ne lépp de mooy partage affaire yi.
Non, xam nga wax lu doy waar, lu doy waar la.
Waaye nu mu tuddati sax ki bind livre bi?
Beneen boor bi daal.
Kii nu mu tuddati waa ji? Modou na ma yónnee message, am na benn ku bind ci moom benn téere. Modou, après nga message ma ko, dinaa la fàttali tur bi. Mais daal ñi mu bokkal li mu jàng, moom liñ ko wax bokkul ak li président wax ci moom.
Waaw, baax na. Waaw, waaye li président Macky Sall wax lañ dégg kay, dañ koy rafetlu.
Ndax mooy njiitu réew. D'accord.
Waaw, ñoom nag ginnaaw lañ wax moom xamuñu ko, mënuñu see sori.
D'accord. Alaaji, noo gisee président Sall sant na ak gërëm général Moussa Fall mi nekk ci bopp gendarmerie?
Waaw, xam nga Sénégal de dafa am lu fi xew. Xam nga li fi xew yëpp nekk loo xamante ne bi lu doy waar la. Ndax sant la wala président daf ñuy joxoñ ne ñu waajaa ngi li xew lépp ci la.
Non, non, non. Waa kii la defe naa Modou, kii nga fi teg kana?
Yaa ngi dégg?
Ah Modou, kii kana? Alaaji, Alaaji taxawal bala nga baal ma rek bala kii kana?
Léegi Modou ci sujet bi fi mu jëmale sujet bi demuñu foofu quoi.
Kii moo wax kooka.
Nañ ñëw ci li nga xamante ne bi mooy kii.
Ah, kii moo wax ci moom.
Waaw, léegi nañ ñëw ci li nga xamante ne nañ ñëw ci li nga xamante ne bi voilà.
Modou, kon maa ngi ñëw ci loolu. Moom la président def.
Waaw, léegi bon, xam nga dama ne bon mën na signifier leneen quoi. Tamit wax ji, xam nga wax ji nit ñee ko gisee sant.
Alaaji, wax ji kay sant la.
Waa sant, waa xam nga tey mën naa sant ay Assane. Tey jii ma ñëw am loo xamante ni bi xew na. Ñaan lii ku ko def ak lii ak lii ak lii. Xam nga tey bu fekkente ni bi lu rafet mooy li nga xam ne moo nekk ci pénc bi. Ma ne ah Assane mii de ngénte lii de wax dëgg fa Yàlla liñ ko ci digaloon yëpp def na ko ci. Liñ ko joxoon yëpp def na ci kii bi, moo indi xar mi, moo def lii, moo def lii, moo def lii. Yaa ngi dégg? Léegi kon kan moo am mérite bi?
Man
Assane am mérite bi parce que moom laa tagg, moom laa wax li mu def.
moo def.
Xar meeg nag yeeg laax yi doy na, waaye lépp nag moom mii kat moom lañ joxoon lépp moo ko yor. Waa léegi général Moussa Fall buñ ko taggee, bu ko président taggee, maanaam li xew lan la?
Waaw.
Léegi li xew lan la ci pénc bi?
Li xew
Liñ ko
Léegi li ko président taggee
lan la.
waaw, parce que dafa engagé wu soldat la.
lan moo xew ci pénc bi? Ah, parce que ci li xew cin li moom nañ xam ne la dem CPI bi yëpp a ngi ci biir cin li yi nga xamante ne bi moom la ñuy wax, yooyu yëpp mi ngi ci. Waaw, donc léegi bu fekkee ne président tagg na ko, waaw,
Ah mais Alaaji de, Alaaji koo jox ndombal tànk ay at ni sant naa ko parce que ku engagé la.
def na li muy def, def na li mu war a def yëpp, engagé na, boo ko joxee kii da koy def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam mën na signifier leneen, mi ngi dépendre rek li nekk ci biir liñ ko santee.
Maanaam. Assane day fot barkeel.
Comprendre nga?
Waaw.
Tey jii bu dee liñ ko santee dañuy ah ba lee waree am fële de def na ci lii, def na ci lii, mais yi xew yépp ci biir mbir mi ñu taaj la sant la ci. Doy na waar de.
Léegi yow boo ma taajoon fii ci biir penc mi ni ma sant naa la, gërëm naa la.
Waaw, tey jii ma taajoon ne son bu Jóob Programme solution de ni muy doxee yépp, vraiment sant na parce que mi ngi koy teg ci yoon.
Waaw.
Nit ñaa ngi liggéey, ñi ngi def ni ñi ngi def li, vraiment son yu bu jàmbaar la.
Waaw.
Ñëpp dañuy gis ni yow mii jàmbaar nga parce que dañuy xool résultat bi.
Waaw.
Léegi ñun sénégalais yi, ban résultat la ñu gis?
Waaye léegi ci biir résultat yi.
Bu fekkee la nga def baax na, alhamdulilah.
Léegi déedéet, xaaral, léegi léegi
Bu fekkee baaxut
En tout cas daal li am lépp daal ak mu baax ak yépp, président nee na ko yow.
moom la. Waaw, baaxee yow.
Waaye léegi ci biir résultat yooyu, waaye léegi alaaj, ci biir résultat yooyu boo ma santee gërëm ma, am ci biir solution koo xam ne ma ngay def te la muy def man engagé wu maat.
Waa léegi loolu nag mooy lan? Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye seen ndigal la koy defee.
Léegi déedéet, mën naa bañ a ci digg.
Bul fàtte daa jiite de kii mu sant gërëm, moom moo jiite.
Des fois kër gi ñu jiite ko ñu jékki-jékki def loo xam ne ñu duñ ko yëg.
Waaw, mais moo jiite. Waaw, du ko yëg, mais moo jiite.
Waaw, du xam duñ ko yëg.
Waaw, mais moo dul moom
Léegi Moussa Fall, est-ce que lii xew lépp yëg na ko?
Waaw, mais moom lañ sant en tout cas.
moo joxe,
Moom lépp moo koy jël mérite beeg lépp.
Moom lañ sant.
Ba moom moo jël mérite bi, nee nga sant nañ ko.
moo jël mérite.
Waaw, gërëm nañ ko ni soldat dëgg la.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Lan moo xew léegi nag? Nañ xool ñun. Xam nga léegi bu ñu nee général Moussa Fall sant nañ ko, dañuy wax ne général Moussa Fall lan la doon liggéey. Ñu ne kat général Moussa Fall moo jiite gendarmerie. Ñu ne ah, président de tagg na ko ci luñ ko tagg. Loolu la sénégalais yi di posé ci doxalinam.
Ci doxinam ci wàllu ci gendarmerie.
Ñu ne bon, lan moo xew?
Ñu ne problème amee moo taxaw problème ba amul.
Waaw, ñu ne léegi aywa nañ leen xool li xew. Léegi nag nañ leen jël kon 2000 kii ba nëga ni ñu xool li xew lan la, ndax loolu askan wi ñoom ndax am nañ satisfaction ñoom ci général Moussa Fall ci gërëm googu, parce que président gërëm na ko,
Voilà.
Waaw,
waaye nag wax nañu ne kii la.
déedéet, te ko gërëm rek.
Waaw, mais gërëm mooy kii la wala du bu mbir mi doxee nii la, bu doxul it kii loolu la lay signifier nga loolu la mbir mi di signifier, li mbir mi di signifier rek laa wax, waxuma leneen.
Lépp moom mooy làmb ji sax bu kii lépp dañ naan lépp arbitre bi la.
Lépp lan?
Waaw, lépp. Waaw.
May làmb da ngay gis ñu ne lépp arbitre bi la.
Waaw.
Arbitre bu ko tegee si yoon ñu sant ko gërëm ko, bu ko tegul si yoon ñu ne lépp arbitre bi la.
Waaw, mais des fois daal nit dina joxe responsabilité, ci biir responsabilité am keneen ci ku ca def leneen luñ ko sant.
Waaw, waaye su boobaa kiñ ko jox la rek,
Waaw, ah déedéet, du kuñ ko yëgu ko, yëgu ko, yëgu ko.
kiñ ko jox la, non non, kiñ ko dénk la rek.
Alaaji mii ma jox responsabilité, man des fois ma def lu mu yëgut te santu ma ko, santoo ma ko.
Waaw, bu boobaa.
Man li nga ma dénk nii am na lu ma ci def yëgoo ko sa yow, est-ce que yaa ma ko sant?
Waaw, bu boobaa. Waaw. Waaw, xam nga bu boobaa.
Santoo ma ko.
Waaw, même bu fekkente ni bi sant ma la ko.
Waaw,
Yaa ngi dégg? Léegi gërëm naa la.
Gërëm na
waaw, la ma def.
Léegi nag gars yi mën nañoo toog fële daan ne ah kon sa waay kon ndekete lépp moom la.
Sénégalais
Man defoon naa ni sax yenn yi sa waay na ndekete kon moom la.
yi liñ doon jiiñ saa lépp saa ko
Kon léegi soo kon lii ñuy def lii yëpp moom la. Waaw, léegi yow gars yi ñoom ñooy jugé après.
gërëm na ko, nee na lépp moom la.
Ne ah.
Waaw, baax na.
En tout cas na xam ni daal cant gi moom paaka ñaari boor la.
D'accord,
Waaw, parce que dafa am nu président gisee, am nu askan wi it gisee.
d'accord,
Waaw, léegi nag moom comme que sant nañ ko ci, na njëg ni daal moom daal jàmbaar la moom.
d'accord.